لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Sant nañu Yàlla bu baax bi nu ñëwee fekk fi sunu sëriñ, sunu xarit, sunu kilifa, di Sëriñ Fallilu ci bis bi, di Sëriñ Touba ci bis bi, di Sëriñ Muntaxa ci bis bi, waaye di Sëriñ Aliou Diouf Lambaye it ci bis bi. Te it taxawu bis bi na ma ko war a taxawoo ba bis bi taxawaaluwut te taxaw fi mu war a taxaw, ci ngor, ci yar, ci teggin, ci taalube, ci jom ak fulla ak ngor ak jublu jubal ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fata moom Sëriñ Fallilu moom Sëriñ Touba. Ñu ni nag dañuy wër sëti Sëriñ Touba yi, waaye nag sëti Sëriñ Aliou Diouf Lambaye yi, waaye nag muy sëriñub sëti sët yi. Lu waaye di def jëkke ci moom boo yoboo mujje ko, te xam ne lu mu wax tey ci Yàlla ànd na ci, yonent bi ànd ci, Sëriñ Touba ànd ci, Sëriñ Fàllu ànd ci, ndax moo ko liggéey ci bëgg, ci sopp, ci supporté, ci ubbi porte xolam jox ko Sëriñ Touba. Daaru Minam TV ànd ak Lambaye TV ñëw fekk si la fii nag pour nga sànni ñu kàddu yoo xam ne dana ñaax taalibe yi.
Mbokki téléspectateurs yi nga xam ñooy seetaan mboolem ñi télévision yi nga xam ñoo fi teew, di am mbégte ni ñu ko daan di nuyu Cheikh Modou Mamoun mi nga xam te ne bi ñu jiite communication bi. Ñu ngeen fekk ñu fii ci kër Cheikh Modou Mamoun moom Cheikh Thierno Diouf Lambaye, fekk ñu ci bisu sëñ Thierno Diouf. Ngeen ñu bég ci lool ci ñëw gi ngeen fi ñëw, ndax ku ñëw ci bis bi rek jàpp naa ne ñun la ñëwal. Kon nag loolu tax na ñu am mbégte lool ci jataay bi. Di def ay seede rek yu gàtt rek ci ki nga xam ne moom la ñuy wooteel bis bi. Defe naa ne Sénégal gépp kenn ku umpale wu turam amut. Jàpp naa ni ku umpale jëfam it amut. Jàpp naa ni ku umpale ak mbaaxam it amut. Jàpp naa ni ku umpale ak tabeem it amut. Muy koo xam ne bii sëñ Thierno Diouf Lambaye wax ne borom cër la. Damay indi ñaar rek. Dégg naa Cheikh Maodo Moustapha mu Xaadimu Rasul daa xool Cheikh Maodo Faral ba mu dem mu ne kii jëmm ji catu ko dugg. Ñu ne ko ah Mbàkke lu ko waral? Mu ne damaa xam ne dan naan sëñ Fallu moom sëñ Touba rek, ñu ne lu mu am sëñ Touba ko def, te moom mi fu mu wàccoon it am cër bi mu am nii tey. Waaye sëñ Thierno yi dama naan sëñ Thierno mu Cheikh Aliou Diouf la, waaye sëñ Thierno jàppoon naa ne fu mu wàccee ab cër moom cër bi am da koy am. Loolu nag ci li ma ciy firnde rek ci mooy ci ay jëfam ci lislaam ji ak jëfam ci yoonu murit, waaye nag jëfam yi nag ci tundu Lambaay, ndax Lambaay day tund woo xam tundu cosaan la, ñëpp xam ko. Waaye ni mu ci taxawee ci digganteem ak ay mbokki boppam, moom ñi nga xam ñoom la bokkal Lambaay muy nit ci démb yi, ak ci digganteem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Lambaay, muy Cheikh Aliou Diouf Lambaay, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, muy sëñ Mamar Mbane, ñoom ñëpp ku ci nekk doxin bi mu ci doon doxee ak taxawaay bi mu ci doon taxawee, defe naa ne taxawaay bu rafet la, ci bu yéeme la, bu rafet a rafet la. Kon nag loolu tax na ni ma ko waxoon keroog rek, luñ koy wooteel jàpp naa ne sëñ Thierno Diouf Lambaye bu ñu ko wooteelee wooteel leen Sénégal. Waaw, te mu am loo xam ne bii nit Yàlla yi de sunu borom bi jox na leen lu ne, waaye li tubaab di wax li istisna il muy lu exceptionnel, sunu borom bi defal na ko mooy sëñ Thierno. Boo nee sëñ Thierno Diouf Lambaye ñu ne ak a baax. Boo xool tur woowu dafa taqoo ak turam, te loolu néew na kilifa yi li ñuy baax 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 ku sawtu taqoog loolu. Loolu nag lu xëy na lu nit ñi miin la, waaye lu jara seetlu la. Waaw, kon nag kooku buñ koy wooteel damay jàpp ne képp koo xam ne ñëw nga ci bisam, jàpp naa ne da nga ci am pay sunu borom bi. Waxinda sikkari li saa ne tansilu rahma, te sëñ Thierno defe naa ne sunu borom dafa wax ne maanaam fu ñuy fàttali ko nit yi Yàlla yi, ku fa dafa yërmaane sunu borom bi dafay wàcc. Kon nag képp koo xam te ñëw nga ci bisam, jàpp naa ne yërmaane sunu borom bi dana wàcc, ndax sëñ Thierno jàpp naa ne ñëpp seedeel nañ ko ne boroomu cër la woon, ñëpp seedeel nañ ko ko, ñëpp li nungul nañ ko ko, te loolu man xam naa ci lu bari. Kon nag képp ku fi ñëwee rek rafetal njort say mbir. Ma jeexale nag ci seede rek si xalaaxaat bi nga xam ne moom laa amoon, muy relation bi nga xam ne relation bu particulière, ma man koo seede, ndax damay wax ne sëñ Thierno moom Bari na ñu ma mag lool ci moom, waaye nag ñi ma ko gën a xaw a néew, ndax damaa taxawoon ak moom. Damaa xamee rek, xamee ko ci képp ba maa xamee nga dugguma daara sax di ñëw di yendu ci wetam. Ku muy waxtaanal ma ñëw toog, ku muy waxtaanal rek damay toog, fu muy jëmi ci Tuubaa ma dugg, mu ubbi ci oto bi dugg. Kon nag te loolu cër boobu li tax moo maamoon ko ci moom mooy xoolutoon ci man cër kii kat maa jur waajur mu jigéen, waaye day xool ci man cëru Serigne Touba. Waaw, moo tax Sëñ Thierno dimension ci ak taalibe dimension bu kawe kawe la, bu munta xayma. Waaw, dimension bi am ci taalibe ak dimension bi amoon ci Serigne Touba, dimension bu kenn mënul xayma la. Kon nag loolu yi rek doy na sëkk. Te yoonu murid yi def naa ne képp kuñ fi naw, def naa ne duñ la fi nawee leneen lu dul ak bëgg Serigne Touba ak a dib taalibe. Te loolu moom defe naa ne waa kër Serigne Touba yëpp seede nañ ko ci moom. Mas na maa wax ne ma Serigne Fall ju boppam moo ne ma moo ba mu ñëw mu ne ma Sëñ Thierno yaay sama Baay Fall. Moom wax loolu Sëñ Thierno, Sëñ Fall mas na maa wax ba mu ñëw mu ne ma Sëñ Thierno yaay sama Baay Fall, waaye yaay sama Baay Fall. Nga xam ne loolu nag ku toll ne Sëñ Fallu tam waxoon ne ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall la ciy roy, kum seen xool ci taalibe yi ba nga doy ko ba mu wax la loolu, kooku cër bu rëy rëy la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag Sëñ Abdou daal ñu ngi sant nag ñëpp di wax ne daal jëmm la joo xamante ne bii képp koo xam ne meññ na la rek nga bokk ci moom, fierté la. Ndax Sëñ Thierno Diouf sama waajur, defe naa ne ku nekk koy sagoo. Sëñ Thierno Diouf sama maam, ku nekk koy sagoo. Kon nag jëmm jooju ku ko Yàlla boole ci biiram war ngay sant te di ko ñaanal waxtu nekk, te xam ne defal nañu loo xamante ne bii mënuñ ko fay. Liñ koy jéem a mën a fayal mooy di xanaa di ko ñaanal sunu borom bi rek, sunu borom bi yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te barkeel mbooleem ñi nga xam ne ñoo la fi bàyyi, rawatina ki nga xam ne moo ko fi nekk tey muy sëñ Abdoulaye Diouf ak ay rakkam ñëpp. Di sant jullit yi yëpp, di sant taalibe yëpp, di sant njaboot gi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.